Grand edition of the Gambia Independence Day celebration. Gambia at 59 lañ wax, ñu ngi leen a welcome, ñu ngi leen a dalal. Man la seen xarit Sala from Voice Out Digital. At bu nekk nag, xam naa ne umpu leen ne we are always here, try di leen a bégal on our platform during this special day and grand special day. Gambia Independence Day lañ wax, bés boo xam ne Gambia moom na boppam, Gambia judduwaat na, moom nañ seen boppa, and it's a day worth celebrating and day boo xam ne everybody is happy ne Gambia moom nañ seen boppa, and day boo xam ne at bu nekk ñu ko celebrate, and tey def na at boo xam ne 50, a whole 59 years. It's a long time, yàgg na yàggut, and Gambia, lot of things have changed. Am nañ lot of achievements, of course, lot of challenges, but du tere dinañ celebrate bés bi. And tey moom wéetuma ne si platform bi. I'm here with some of my naataangos. Maa ngi fi on the platform today with Ya Aida. Today, Ya Aida Njai is with me on my left, and I've also got Modou Lo. Yéen ñëpp, kanam yi nii moom umpu leen, they're part of the house, ñoom si kër bi leen bokk. And I am Sala from Voice Out Digital. Maa ngi leen a dalal di leen a wax ne at the moment we're here live in McCarthy Square in Banjul and witnessing the grand independence Gambia at 59. So man la seen xarit, du ma def dara lu dul welcome my naataango for them to say hello to the viewers. On my right, I'll start with Aida.
Thank you, Sala, for having me on the platform today. Like she said earlier, I'm Aida Njai from the Voice Out Digital. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moo nekk McCarthy Square di celebrate Gambia at 59. Tey nga xam ne moo nekk independence. So ñu ngi leen di invite, di leen wax ngeen dal ak jaama, ngeen dem ak ñun ñu won leen lan lan leen amal tey si independence. Thank you.
Waaw Sala, amaan nañu mbégte ak kontaante teewaat fii tey si McCarthy Square ci 59 years anniversary bi nga xamante ni ci la Gambia moom boppam. Ñu amaat ci nag beneen yoon, beneen yëg-yëg ci li nga xamante ni tey moom mooy red, white, blue, white, green bi nga xamante ni tey day fës ci réew mi, ci li nga xamante ni moom mooy 59 years anniversary bi nga xamante ni tey dañ koy faral di def at mu nekk. Maa ngi lay ziare bu baax a baax, di ziar ku lu ko xamante ni da ngay bàyyi xel Voice Out Digital. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen wax ne tey bu ngeen ñu toppee di ngeen déglu lu am solo tey, lu yaatu si biir kër gi fii nii, fii ci diwaanu Banjul, McCarthy Square. Ñu indi li nga xamante ni tey moom mooy some topic ci li nga xamante ni moom mooy history Gambia, ci li nga xamante ni moom mooy depuis time Jawara, Yaya Jammeh ak tey nga xamante ni moom mooy His Excellency President Adama Barrow. Tey nga xamante ni tey day tombeel time moom tey ñu war a def 50 years, li nga xamante ni moom mooy anniversary, li nga xamante ni moom mooy gannaaw ba Gambia moomee boppam ak tey. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Yow Sala, ñu ngi lay jaajëfal ak caméra woman yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk si liggéey bi, ak Xasali bi nga xam ne moo ngi si gannaaw di seere everything li nga xam ne si job bi la bokka.
Jërëjëf Modou Lo, yéen a ko dégg mbokk yi, ñu ngi fii live at the McCarthy Square, Gambia at 59. Bés bi nag moom bu ñëwee, it's a special day. It's so nostalgic that ne it makes you really feel at home and stuff. At the moment, the atmosphere is really calm. It's at the moment 9 in the morning, and everybody's here. Nit ñaa ngi parade and students tam ñu ngi stand by. Student yaa ngi stand by, ñoom tamit they will do some march past, and the dignitaries, they're all here at the moment. Léegi lu des rek moo nekk ñu start programme bi. It has not started yet, waaye ñu ngi fi. So doo leen manqué dara and doo leen miss dara. So ñu ngi fi yéen ba ngoon. So stay tuned. Don't go away. We're here live in Gambia, McCarthy Square. Don't go away. Ñu ngi ñëwaat.
Send money internationally to your loved ones in the Gambia with FRS Money. Lowest fees guaranteed. We promise a fast, reliable, and secure services for you. At FRS Money, we are bringing you closer to home. FRS Money, your number one choice for money transfer services to the Gambia. Visit us now at www.frsmoney.com. Send now. Yaay Borom.
Sahara Estate presents Brufut Tintinto Estate, a gated community, three-bedroom bungalows built in 400 square meter land, spacious bedrooms, dry, flat land. Amenities include water and electricity, solar street lights, gravel road network, community park, and mini market. For more information, please call 532 3788, 788 1500, 390 1050. You can send an email to info@saharaestate.gm. Better still, visit us on Facebook at Sahara Estate Agency, or you can also log on to our website on www.saharaestate.gm. Sahara Estate, a vision for life.
Ok, kon donc mbokk yi, we are still here live at the McCarthy Square in Banjul. Independence Day lañ wax. At the moment, fu mu nekk nii, ñu ngi am some parades going on, and meanwhile maa ngi fi suma naataango yi, dañ bugg a def rek ñu bugg a am fi tuuti waxtaan whilst it's going on. The march past is going on, the dignitaries are here, and guests yëpp a ngi around daal. So dama bëggoon ñu waxtaan tuuti rek as Gambians, talk about independence and the future of the country. Suma naataango, I'll start with Ya Aida. Ya Aida, su ñu waxee independence tey, what are you feeling?
Ok, tey suñu waxee independence, duma feel dara dudut kontaante, because even though fekkee wun woon colonial days, but every country di nga kontaan soo leen toogee ba ngeen gain independence, ngeen toog ngeen amal seen boppa, seen own independence, ngeen xam ne ok, léegi dëkk bi yéen a ko moomal seen boppa. So tey nag, I wouldn't feel anything but happiness. I actually feel like a proud Gambian to be able to celebrate independence today at 59. Yes, so nothing but happiness.
Yeah, Aida, she feel like a proud Gambian today. Modou Lo, suñu independence, Modou Lo, yu si sa xalaat, lan ngay yëg?
Waaw.
Ban pas-pas nga am tey?
Sala, loolu dafa nekk loo xamante ni bégte la, ndax nag soo demee ba nga xamante ni tey da nga amee sa njaboot sa kër, di leen contrôle si everything, day baax benn bés tey nga ñoom it ñu yëg ne dañuy demal seen bopp without control. Loolu moom mooy xale bi bu demee ba commencé mature, da nga koy bàyyi mu dem ak sagoom, kooku jox nga ko liberté. Waxuma la ak nag tey mu nekk Gambie, réewum teranga, nekk réew moo xamante ni tey ñi fi nekk gëm nañ seen bopp. Ñu toogoon benn time boo xamante ni dañ ñu contrôle woon, amoon fu ñu dugal, lépp lu Gambien bi def dañ ko ko defloo, mënut a toog am right pour génn wax wala mu def without beneen voice. Tey buñ demee ba nga xamante ni Gambien bi dafa amee own kàddu boppam, kon loolu kontante la ci kullu koo xamante ni yaa ngi safoo red, white, blue, white, green. Tey kon foog naa ne mbégte yëpp la Gambien bi war a am. Dafa nekk loo xamante ni tey 18 février bés la boo xamante ni bési Gambia la. 18 février dafa nekk bés boo xamante ni tey bési kontante la, dafa nekk bés boo xamante ni tey suñ ko dëgmalee rek, Gambien bi dafa am beneen yëg-yëg boo xamante ni daf koo am. Moo tax tey gannaaw ba nga xamante ni Gambia moom na boppam tey ci 59 at, tey dañuy wax ne maanaam bés bi mënuñoo am lu ko gën a rëy en tant que Gambien, mënuñoo am lu ko gën a màgg. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Gambia nekk nag réew moo xamante ni waroon nañoo romb sax fii nii gaa, donc la développe nañ développe boo xamante ni distance bi gaaw na, di développe bi am na doole ci diggante bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, mun nañu wax ne time bi nga xamante ni expect woon nañ ko sax ak time bu mu am sax is different. Ndax nag wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy suñ former président Sir Dawda Kairaba Jawara, yaa na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Ndax nag wax dëgg Yàlla, si time moom si la réew mi moomee boppam, si time moom si la li nga xamante ni mooy Gambia amee liberté, génn ci ay loxoom ñëw ci own loxo yoo xamante ni tey Gambien bi dafa contrôle boppam without beneen loxo boo xamante ni tey dafa nekk si keneen ku dul Gambien. Moo tax ñu am si yëg-yëg boo xamante ni tey ñun Gambien si tey dañ am beneen yëg-yëg boo xamante ni ku nekk Gambia, bés bi da nga ko war a def sa bés boo xamante ni su waree jublu si, ku nekk da nga war a bàyyi sa yitte ñëw teew fii nii ci bés bi nga xamante ni si la Gambia moom boppam. Ndax nag am na benn mag bu ma waxaat mi ne ma Gambia démb ak Gambia tey dafa am different. Dëgg la, ci wàllum li nga xamante ni moom mooy développement, tey la Gambia gën a développe. Waaye nag nañ bàyyi xel ne tamit démb Gambia neexoon na, Waaye nag moo ñu ngee dem, dëkk bi yaa ngi gën a gis changes, yaa ngi gën a xam ne tey dëkk bii nii dafa moom boppam, bokk na si réewi Afrique yoo xamante ni tey dañ ëpp ci dëkk yoo xamante ni jàmm daf fi dox, peace, ci li nga xamante ni moom mooy ci liberty, dem without nit contrôle leen. Tey mun nañoo wax ne Gambia dafa bokk si dëkk yoo xamante ni dafa bokk si dëkk yooyu noonu. Moo tax tey ñu am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, am beneen yëg-yëg. Tey dañ am yëg-yëg bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg Yàlla am na si yenn loxo yoo doon nekk, lii doo ko ñeme. Waaw, doo mën a toog tey ne da ngay def sa li nga xamante ni moom mooy sa anniversary ci li nga xamante ni moom mooy réew mi nga xam, jamono ji nga xamante ni si nga moomee sa boppa. Moo tax tey su fekkente ne bés bi am na rek, ñun ku lu ko xamante ni Gambien nga, fépp foo nekk rek mu sañ ko, mën nga koo màggal, because ku si nekk rek yaa xam ban gàllankoor tey moom moo tax waruloo mën a bàyyi sa yitte pour teew fii si MacCarthy Square. Waaye si jamono ji nga nekk ak fépp foo nekk, war nga maa mën a toog foofu noonu màggal ci bés bi nga xamante ni yow si nga moom sa boppa. Yaa.
Wax bi rafet na lool, Modou Lo, yéen a ko dégga. Gambia at 59, comme nu ma ko waxee woon rek, 59 bari na, bariwut. Boo ko seetloo tamit, at the moment, before ma start, maa ngi bëggoon a ñaanal ñoo xam ne ñëpp a ngi feebar, ñoo xam ne tey bëggoon nañ fee teew waaye mënuñ koo def. So fépp fuñ nekk rek, maa ngi leen a ñaanal wér ak jàmm. And ñoo xam ne tamit ñu ngi fi woon last year te nekkuñ fi.
Yaa, manqué nañ ci diggante bi, yaa.
Waaw, mënuñ koo fekkee, yal na leen Yàlla yërëm, suuf sedd seen kaw. Parce que comme li moo nekk development, at bu jot tamit su ñëwee, loolu tam development la. Whether gaaw na wala yiix na, development, development la. So comme que ñu ne 59 la, at bu nekk ñu ngi see séntu lu ees. Yeah, at bu nekk ñu ngi séntu lu ees, and at bu nekk ñii nañ fi nekk, ñii duñ fi nekkaat. Soo ko seetloo tam, suñ maam yi bàyyi nañ fi foundation bu dëgër. Soo ko seetloo, soo gisee ñu ñëw ba mun a am fit di def lu ñoo def, di mun lu ñoo mun, sacrifice yu bari gaay def nañ ko. Waaw, development ñëw na léegi, waaye ñoom tamit seen jamono, seen development, seen level la. Luñ mun def nañ ko. Because dañ dee wax ne nit ki doo def loo xam ne xamuloo naka la, mënuloo, xamuloo fan la, right? Jamono boobu suñ maam yi jànguñ, waaye dañ amoon wisdom. Waaw, so dëkk bi tamit lu nekk rek ak eram la ak atam la. Amoon nañ fi nguuri ndem si Yàlla Sir Dawda Kairaba, am fi nguuri Jammeh, léegi am nguuri Adama Barrow. So transition noonu la. So boo seetee loolu, comme yaa Aida, the change of government, the transition, ak ñu fi nekkoon tey ak ñu fi nekkoon démba, utee na and stuff. Gambia démba si nguuri from Sir Dawda, nguuri President Jammeh ak nguuri Barrow, yow lan moo si sa xalaat si transition boobu noonu? Do you feel like we are moving forward as a nation? Do you feel like we're stagnant or we are really going behind?
At some point, I feel like we're going forward as a nation because when you have to compare Jawara's time to Barrow's time, dëgg la, during time Jawara dañ daan wax ne dëkk bi neexoon na, yëpp dafa yomboon ak yooyu noonu. But at some point tamit, soo gisee comme su nekkee ne yëpp dafa yomba pour yow as a Gambian, doo try pour def dara because of dangaa bugg a wéeru si nit yi, because dangaa ne, "Ah, bàyyi ma toog rek, jarut may liggéey, lu ma soxla kii dina ma ko defaral wala kële dina ma ko defaral." So as a person, doo pare pour grow, dangaa yombalal sa lu nekka. So dama feel ne that was how Jawara's time was. But ñu ñëw dugga si time yi Yaya Jammeh. Time yi Yaya Jammeh, dëkk bi ñu ñëpp xam na nu mu meloon, métti na woon, métti wut. There was no democracy, even though ñu ne Gambia was a democratic nation, but it was not really democratic because as a person, mënuloo woon a express how you feel, or you couldn't basically just voice out your thoughts, because at some point yaa ngi xalaat, "Ah, su ma waxee lii wala su ma waxee lële, ndax I would live to witness the next day?" So it was really hard for people to express themselves. But léegi, in Barrow's time, dëgg la, the economy is a bit somehow because dunda cher na, nit yi ñu ngi complain ne dunda dafa métti ak yooyu noonu. But at some point there is some level of democracy because as people you can express yourself, as people you can voice out your thoughts. You're free to express yourself basically. So as a nation, I feel like we're going forward because compared to Jammeh's time and now, there is a little bit of democracy.
Ok, Ok, yéen a ko dégg, Yaa Aida mu ne feel like ne we're a bit more democratic. I'm just having information that the president is now here. Yaayam agsi na ak ganam yi, ñu ngi just dugga si nii, just to say that they are coming in. Ba tey nit ñi ñëpp toogaguñ, so ñëpp a ngi xaar the grand entrance. Yaay président bi dugga si na, président bi si boppam dugga si na. Moving forward, Modou Lo, sànq nii rek maa ngi waxtaan mbiri Gambia démba ak tey, si transitional government bu ñu am. Lan nga foog? Foog nga ne Gambia dem na kanam wala mu ngi taxaw wala dafa dellu gannaaw si sa gis-gis?
Ok, Sala, dafa am loo fi wax léegi tey, moom mooy li nga xamante ni tey moom la ñoo féete, moom mooy 59 years anniversary. Sala, amuloo 29, amuloo 59 years, man amuma ko, kii amut ko. Waaye tey mun nañoo wax ne ñu fi nekkoon démba, ñoom ñoo xàlli lii tey ba nga xamante ni bés bi dañ ko mun a def. Kon dinañ leen si jaajëfal. Tey démb bañ ko try bay am liberté, ba Gambia di am liberté, ñun fekke wuñ ko. Kon mun nañoo wax ne tey Gambia li mu moomee boppam, ñun boobu fekke wuñ. Waaye kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeex loolu tey ba Gambia moom boppam, dinañ leen ñaanal nag. Ku koo xamante ni yaa ngi woon ci réew mi, fépp foo nekk, yal na la suñ Borom yërëm te xare la aljanna, yal na suñ Borom seddal suuf si sa kaw, ndax nag wax dëgg Yàlla Gambia amul seen fay. Waaye tamit Gambia démba, yaa ngi may wax si li nga xamante ne moom mooy wàllum développement. Mënuñoo bokk, because Gambia démba ku ko xam ak Gambia tey da nga xam ne different am na si. Yaya Jammeh, former president, 94 la jël réew mi. Si Sir Dawda Kairaba Jawara la ko jëlee. Mun nañoo wax ne ba mu koy jël, fi Gambia nekkoon ak tey level bi Gambia toll nii, different am na si trop. Si wàllum développement, ci wàllum économique, ci everything. Ci li nga xamante ni moom mooy ci jàmm tamit, mun nañu wax ne ñu ngi koy gën a amee nag ci jamono Adama Barrow, dañoo waxante dëgga, because tamit jamono ki nga xamante ni moom mooy Sir Dawda Kairaba Jawara, Gambia am man moom na boppam, am na li nga xamante ne moom mooy independent, am na démocratique. Fu waay taxaw mun ngaa wax sa problème, mun ngaa jooy sa mbir foo ko mun a jooyee. Gannaaw loolu gis nañ ne Yaya Jammeh ñëw na jot réew mi, waaye tamit taxut booy wax sa problème dafa am noo ko waxee ak foo ko waxee. Tamit lu bari ñemewuloo koo fësal. Tamit mun nañoo wax ne sa problème boo ko wax dafa am noo xamante ni tey noonu nga ko waxee si cadre ñi nga xamante ni tey ñoom ngay wax nu leen neex, ñoom noonu ngay waxee. Waaye taxut comme mën nañoo wax ne am na lu xaloon a des tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllu bu Gambia moom mooy boppam. Waaye gannaaw loolu, comme que Yàlla moom mooy fale, fal fi ki nga xamante ne mooy His Excellency Président Adama Barrow. Tey nga gis ne Gambia gën naa moomaat boppam. Ndax lan? Da ngaa tey fekk VOD ñu ngi taxaw di def liggéey bu rafet, nga ñëw taxaw ne jël leen ma, am na problème bu ma war a wax si dëkk bi. Da nga ko wax nu mu la neexee, tey nga war ko si yoon wi nga ko war a waxee, because dëkk bu nekk, doomi dëkk bu nekk sañ ngaa wax problème yooyu jànkonte sa biir dëkk. Waaye tamit dafa am wéy boo ko war a waxee. Tamit taxut yaa ngi ko wax di si am jaama, ñi ngay waxat ñu ngi dégg, xam ne dëgg dëgg kii point bii mu laal waroon nañoo mën a def investigation, bàyyi xel ndax lii lu am la wala amut. After loolu suñ gisee ne problème mu ngi fa, dañoo try ñu avoid that problème. Kon mun nañoo wax ne tey bëri na loo xamante ni amuñ koon démba, amaan nañ ko fii nii tey. Waaye développement ni démba ak tey développement am na different. Tey la réew mi gën a développe, waaye waroon nañoo romba fii. Yaa, because Gambia mu ngi développement gaawul. Dafa am nag point yoo xamante ni dañ ko war a defar, maanaam yenn wéy yoo xamante ni tey foofu la Gambia war a laal pour demi réew mi mu mun a gaaw. Foofu dañ ko xala faate, because bëri na wéy yoo xamante ni maanaam bu ko Gambia laalee léegi léegi léegi, ci at yu néew da ngaa gis Gambia boo xamante ni da ngaa foog ne nekkut Gambia boo bàyyi woon ay 5 years ago. Understand nga? Tey moo tax dañ war a seet both side boo xamante ni si réew mi la, foo xamante ni gëm nañ ne fii da nga koo laal réew mi mun a développe, dem bi mu gaaw, ñu laal foofu noonu. Di nuyuwaat ki nga xamante ni moom moo cross léegi, moom mooy yaay président. Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Loolu Olof a ko wax. Yaay président, président la. Gis nañ sañse na, dóor all white am, toog si kanam moto bi di yaata yumbe si bés bi nga xamante ni si la réew mi moomee boppam, tombel doomam nekk président ci réew mi. Kon foog moom it ñu jaajëfal ko. Waaye li leer ba leer mooy nañ seet yeneen point yoo xamante ni gis nañ ne foofu la demi Gambia war a gaawee, ñu laal foofu pour réew mi gën a développe. Gambia ndaw na, neex naa defar. Gambia ndaw na, neex naa defar. Gannaaw ba Gambia moomee boppam ak léegi 59 years, bu président yi nga xamante ni ñoo fee toog buñ góorgóorloo tuuti rek, Gambia dina raw réew yu bari ci biir Afrique. Yaa, te it am na loo xamante ni lu ci bari njiit yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi dañ koy seetaan. Moo tax tamit yenn problème di am ci biir réew mi yoo xamante ni maanaam da ngay gis ne yow mi nekk Gambien daf la lee xala maanaam ñëwee kaw sometime, because ci maanaam side bu nekk, side bu nekk bu dara desul lu dul ñu laal point mun naa laa liyal Waaye foofu comme développé réew mi, foofu nga waxee, dinaa la ko leer. Waaye buñ dara desul lu ñu commencé point, naa la wax point bu nekk man lan laa si gis. Waaw, side bu nekk nag ci loo xamante ni tey gis nañ ne fii wala réew mi war a doxee. Point bu nekk mun naa la ko laalal.
Wax bi
rafet na lool, si kanam tuuti la moo nekk.
Si kanam ñu gën a yaatal affaire bi, parce que Gambia lu ko war a yóbbu kanam ak lu ko war a développe loo bari na, bari na, bariwut. Parce que Gambia tam, comme ni nga ko waxee rek, ku nekk koy waxaat rek mu ne la Gambia dëkk bu ndaw la, dëkk bu ndaw la. So Gambia, I believe ne lu ko war a defar war naa mun a gën a yomba. Comme Jah Aida lu mu ko waxee, mu ne dëkk bi démocratie am na, nit ki mun ngaa xeexee li nga wax, press freedom is here and all that, the same thing like what you, Modou Lo, loolu nga wax. Comme dama am fesal comme li nga gën a mujjee wax rek, comme ne waroon nañoo mun a romba fuñ romba nii jamono bi. Yaa, man suma gis-gis foog naa ne Gambia dem na kanam, waaye tamit 59 bari na pour ñu gën a fas jom, pour ñu gën a góorgóorlu pour dëkk bi mun a dem kanam. Gambia dafa nekk dëkk boo xam ne dafa ndaw, xam nga, jàmm bi bari na fi, xam nga, Gambia foo dem ñëpp ay mbokk lañ, xam nga, waaye ñu bàyyi caaxaan bi, bu liggéey jotee ñu jóg, ñu booloo, ñu liggéey, ñu xam ne liggéey mooy yóbbu suñu réew kanam. Time xaarut kenn, we have our youth, suñ ndaw yaa ngi fi, ñoom tam ëllëg ñoo nekk suñ kilifa yi ëllëg. So lu ñu war a def, ñu def ko ci lu gaaw. So 59, dangaa gëstuwaat beneen 59 jotaat, yaa ñun ñu toog fii nii, xam nga, duñ ko fekkee, dinañ ko fekkee, Yàlla xamut, kenn xamut fan la suñ bakkan em. So léegi lu ñu war a def mooy ñu gëstu ndaw yi, nga xam ne ñu gaaw si lu ñoo def, ñuy transfer the skills, xam nga, ñu jàngal fooy by now, jamono bi xale yëpp war nañoo xam history Gambia bi yëpp, war nañoo xam everything about Gambia, everything loo xam ne daf ñoo yóbbu si kanam. Waaye I think ne that speed is a bit lacking in my observation. Foog naa ne dafa yéex ak man. So lu ñoo def, ñu def ko si lu gaaw. Gambia, we have a lot of great people. We have a lot of experts. We have, am nañ jàngkat yu bari. We have all we need. Man daal, comme ni nga ko waxee, comme que ñu ne independence jox nañu, moom nañ suñu boppa, equip nañu with at least su du dara sax, the structures, the knowledge, the whatever it is, some of them ñu ñoo ko developal suñu boppa. We have what we need. We have the people. We have the resources. Let us be resourceful. Ñu create something so that ñu go at a speed boo xam ne dinañu amal njëriñ. Because we are very good at talking, but taking action and making things happen, implementing something and keeping something sustainable is always our problem. So Gambia, dama feel like ne waroon nañoo romba fii bu yàgga. So nañ góorgóorlu, ñu gën a fas jom, ñu mun a romba fii nga xam ne our name Gambia will be in the map of the world. Foo gestu Gambia, dinañ xam ne Gambia ñëw na. Xoolal léegi si wàllum sports bi, ñu ngi try. Bi yàgg ba xamuñ woon Gambia, xamuñ Gambia, waaye léegi alhamdulilah, nanka nanka la. Xam naa ne dañ dee wax ne ñu def step by step, step by step, waaye am na yoo xam ne tamit we need to be serious as a nation. We need to do the right investment. We need to pump the right amount of money so that ñu mun a, am na loo xam ne time is not in our favor. So maa ngi ñaax suñ njiit yi, suñ government yi, institutions yi, and even suñ yaay yi ak suñ papa yi ñu si kër bi. Yeah, because charity starts from home. Let us be try ñu yar suñ doom yi, ñu yar nit yi, ñu xam ne buñ génnee pour dem liggéey, ñu xam ne liggéey pour liggéey njëriñu dëkk bi la, pour Gambia mun a dem si kanam. Su loolu weesoo, suma naataango yaa Aida, wax bi mu ngi bëgg a bari suma côté, xaaral ma cabaxal la tuuti. In terms of Gambia, lan nga foog we have achieved at the moment? I know ne we've talked about the transitional government, different government, ak what we feel about it. But do you feel like we have really achieved a lot and the things that we are having a bit of difficulties? What do you think is the remedy?
In terms of achievements, lu ma mën a wax moo nekk we've achieved, but at the same time we've not achieved as well. Because suñ xoolee dëkk yu mel ni Rwanda, Sénégal, at some point raw nañ ñu ak doole. Sénégal nga xam ne ñoo nekk suñ neighboring country bi, Senegal is like way developed compared to Gambia, and Gambia could have been way developed compared to Senegal because Gambia moo gën a ndaw Sénégal. So develop dëkk bi warut woon a jël This much time. But at some point, in my own perspective, I feel like we should not always blame the government for lack of development. We should blame ourselves because as ñun nit ñi nga xam ne we're citizens of the country, ñun ñoo war a jàppale dëkk bi pour mu develop. But Gambian bi, basically, they don't care. They just feel like everything should be done for them. So I feel like we have to discipline ourselves. Ñu try ñu yóbbu dëkk bi kanam, buñ develop, buñ depend on just the government to do that for us. Because at the end of the day, government daf dee change. Government bi su ñëwee into power, yaaga yaaga dafa dem, moromam mu ñëw. So it's like you don't expect all your needs to be met by that particular government. So I feel like us as a nation, if we try to develop amongst ourselves, dëkk bi dina dem a bit forward. So there is achievement, but there's still a lot to be done, basically.
Absolutely. Like you said, li nga wax dëgg la. Ñun ñooy government bi, ñun ñoo war a def réew bi mu dem kanam. Not ne everything rek ñu ne government bi, government bi. Si kër yi government lañ, people are government, everybody, we have a collective responsibility pour dëkk mu ne dem kanam. That's what I keep saying. Gambia ñun ñoo ko moom, ñëpp a ko moom. So this blame game, everybody has a responsibility to play. Su kii liggéey, kii liggéeyut, dara du dem. So soo ko seetloo, Modou Lo, loolu mooy dëkka, mooy development. Duñ def dara, ñu have a short break and then we will come back.
Before loolu, da nga laal point bu am important, because yaa ngi wax léegi ne comme everything dañ ko lay jël ne government. Gis nga comme yeneen dëkk yi nga xamante ni tey dañ raw Gambia, foofu la ñu rawee. Tey da nga am xaalis, Yàlla daf la may teraanga, yow sa bunti kër sax da nga koo siidee defar di xaar government. Wala tey da ngaa dëkk ak ñoo xamante ni óor na leen tey yow mun ngaa génnee loo xamante ni moo ku lu ko xamante ni yéen ñaar yéen a bokk area. Tey war ngaa mun a defar te sa am-am du wàññeeku, waaye daf laa jaral nga téye di xaar government, wala nga defar yow sa buntu kër di toroxal doomi jàmbur. Te loolu taxul dëkk develop. Sala su amee mun loo am, da nga am suma kër, nga am tri doog a am Sala. Su ma defaree ba si digga, Sala bu defaree daje ak man, foofu develop am na. Keneen su defee noonu, keneen def noonu, da ngaa gis ne tey ñun duñu xaar government si dara. Nit ku nekk rek, maanaam defar sa area si jaamu Yàlla la bokka. Tey da nga gis ne maanaam amul kenn koo xamante ne daf la see xeeb su fekkee du la si naw. Moo tax tey da nga gis ne tey su fekkente ni Yàlla may na la, amul lenn loo xamante ni tey loolu nga war a mën a xaare government. Because government li nga leen di xaar mooy dafa am xaalis boo xamante ni foofu la nekk, nga ne xaalis réew mi la, moo tax yaa ngi ko xaar si everything tey pour mu defar ko sa gox. Yow li nga moom, li nga war a defaree foofu xaalis la, Yàlla may na la ko, defar ko te du wàññi si sa am-am dara, te di nga si am ngërëmi Yàlla. Moo tax tey ñun ñu ni neen war nañoo mën a développe réew mi, government xam ne dëgg dëgg suma doomi dëkk ñu ngi try, ma fekk si leen si, because ndimbal tamit day fekk loxol borom. Doomi Gambien bi si boppam, dëgg dëgg dañoo waxante dëgg, tryut, because da ngaa gis koñ yoo xamante ni tey dëgg dëgg ñu fa nekk seen xol yi booloo nañ, ñoom ñu neen ñu ngi liggéey, nekk together di jàppalante. Soo demee da ngaa foog ne fii bokkul si Gambia. Am na ñoo xamante ni tey da ngaa gis ñu ne la kii millionnaire la, nga fekk ko si yenn koñ yi, suñ la waxee ne moom moom kër bi te foofu la nekk, da ngaa wax ne déedéet. Loolu si bañ sa bopp la bokk, te bañ sa bopp nekkul jaamu Yàlla. Te da ngaa gis ne tey maanaam am na looy defal koñ tey, fépp foo taxaw am problème, koñ bi dañoo taxaw defend la. Waaw, loolu yëpp ñu ngi koo gis tey. Da ngay gis ne lu mel ni Sénégal, da ngay dem yenn koñ yoo xamante ni tey lu si mel ni ay Almadies ak yeneen koñ, da ngaa gis koñ yi dañoo over develop. Waaye lu ko defar, soo toppee action dëgg, da nga xam ne li nekkul government, borom alal yu nekk foofu noonu. Yow da ngaa gis borom alal boo xamante dafa toppa dëkk àll bi di jàppale ñu fa nekk, tabaxal leen, jox leen xaalis, jox leen dunda, nekkul seen problème. Waaye fii nii ñun problème boobu dañ ko am. Yow yaakamti nga am benn position ci government, jël si xaalis boo xamante ni yow after ëllëg yaa ngi xool ñu ne diw ak amoon xaalis, ak amoon xaalis, te kenn du gis loo invest ci réew mi. Understand nga? Te loolu yëpp moom lu ñu war a mën a avoid la since day one before muy àgga yenn level yi. Because Gambia su développé, nekkul Modou Lo la développe, nekkul Sala la développe, dafa développe all Gambian. Dafa tey tax ku lu ko xamante ni yaa ngi jógee si yeneen dëkk ñëw si Gambia, nga respect Gambia, ndax da nga xam ne ñii seen doomi dëkk yi ñu ngi over try, lu ñu am ñu ngi koo bokk ak seen waa dëkk, ñu ngi développe seen dëkk. Waaye Gambia soo bëggee dégg dëgg, xam nga lan lañ rafetal? Club, hall. Boo demee lu mel ni area Sénégambia, club boo xelaat mooy loolu, hall boo xelaat mooy loolu. Tey si yooyu noonu ñun si la ñoo dox. Ku am xaalis ku nekk yàkkamti nga dem area Sénégambia, seet fa benn land, tabax ko place boo xamante ni caaxaane kay la moo nekk.
Understand nga? Ñaakut nag. Exactly. Waaye war nañoo mën a invest leneen lu dul loolu kese. Focus bi du foofu. Waaw, nañ nekk si yeneen yoo xamante ni dëkk bi dafa develop. Ñeneen ñuy ñëw si dëkk bi dañoo respect Gambia.
Dëgg la. Wax bi rafet na, Modou Lo. Yéen a ko dégg. Duñ def dara rek, ñu xool lan moo nekk si ground bi. At the moment, like I said, parade saa ngi still on, and then everybody is here. We'll come back shortly after this break. Bu leen dem fenn, stay tuned.
Send money internationally to your loved ones in the Gambia with FRS Money. Lowest fees guaranteed. We promise a fast, reliable, and secure services for you. At FRS Money, we are bringing you closer to home. FRS Money, your number one choice for money transfer services to the Gambia. Visit us now at www.frsmoney.com. Send now. Yaay Borom.
Sahara Estate presents Brufut Tintinto Estate, a gated community, three-bedroom bungalows built in 400 square meter land, spacious bedrooms, dry, flat land. Amenities include water and electricity, solar street lights, gravel road network, community park, and mini market. For more information, please call 532 3788, 788 1500, 390 1050. You can send an email to info@saharaestate.gm. Better still, visit us on Facebook at Sahara Estate Agency, or you can also log on to our website on www.saharaestate.gm. Sahara Estate, a vision for life.
Ok, mbokk yi, comme niñ ko dee defee rek, I'm still here. It's Sala, live at the McCarthy Square in Banjul. We're here celebrating the Gambian independence, Gambia at 59 today. A lot of things has been happening. Fu mu nekk nii, place bi jax na, ambiance bi bari na, and nit ñi ñu bari kontaan nañ, and there's a lot of things going on. And we're still here, and it's me, Sala, still on Voice Out Digital. And du ma def dara rek lu dul gërëm suñ sponsor yi, di leen a wax jërëjëf. If it wasn't them, this will not be possible. The likes of FRS Money Transfer and Pericles Enterprises and Sahara Estate Agency. Ñu ngi leen a wax jërëjëf, ñu ngi leen a jaajëfal, di leen a wax ne bàyyi leen ñu, ñu weet benn yoon. Thank you so much. We appreciate you and we love you. At the moment now, lu ñoo def rek moo nekk ñu dem si floor bi, ñu laajte Tida DK Badji, ñu laaj ko lan mooy xew si floor bi right now, and you guys will see what's happening right now at the moment. Déggee, can you tell us what's happening in the floor at the moment, Tida?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen a fàttaliku ne yéen a ngi seetaan Voice Out Digital jamono ji. Ñu ngi fii fi nga xam ne moo nekk si Independence bi. Tey ñu ne Gambia at 59. Ñëpp xam nañ nañ ko dee defee saa su nekk, dinañ ñëw fii pour célébrer li nga xam ne moo nekk birthday Gambia bi. Sal, tey nag ñëpp ñëw nañ. Gis nañ ñi nga xam ne ministre yi la ñëw nañ. Ñu si mel ni ñoom Rohey Malick Lowe tamit, mayor yi tamit egsi nañ. Mu nekk bés bu mag bi nga xam ne ñëpp a ngi ko celebrate. Right now, gars yi ñoo nekk di march, student yi ñoo jógee march léegi nii. Gis nañ gars yi fu mu nekk nii, dem nañ pour nuyu ki nga xam ne moo nekk Adama Barrow.
Jërëjëf Tida, affaire bi jeex na. Maa ngi dégg parade baa ngi dem, président bi tam mu ngi doon inspect gars yi ñoom tamit. Hello Tida, Tida, mën nga ñëw wax si floor bi. Tida, naka nga gisee bés bi tey, am bés bi last year compared to today? Tida, lan mooy sa xel?
Waaw Sall, last year ak this year, daanaka di nga gis a big difference, ndax last year nekkul ne ñu ñi ñëwoon nañu, waaye dafa mel ni this year la ñi ñuy gën a génn si. Te foog naa ne Gambia benn bopp la, comme nuñ ko dee waxee rek. Tey bési Gambia la, du bési nga ne political party bi wala political party bi. Moo tax it tey dafa mel ni ñëpp ñëw nañ. Du nekkul ne NPP rek moo fi nekk, doomi Gambian yaa fi nekk tey. Te tey dafa mel ni affaire si dafa gën a organise. Nit ñi ñu ngi gën a mun a am access si biir, because last year soo ko xooloon, dafa am fi nga xam ne foofu la presse bi mun a em, waaye this year yaa ngi gis ne ñu ngi mun a dem ba si kanam a kanam a kanam pour jot ki nga xam ne moo nekk président bi. Dafa mel ni at bi la gën a organise yeneen at yi.
Loolu rafet na, li nga wax, dégg naa ko Tida, jërëjëf. Any final message for the Gambian people from you?
Waaw, Gambia benn bopp la, this is our own. Nekkul ne comme nu ma ko waxee rek, lii ñun ñëpp a ko moom. Tey buñ ne Gambia moo am 59, nekkul ne président Barrow moo am 59, nekkul ne Tida moo am 59. Ñun Gambian si ñun ñoo am 59. Kon nag nañu liggéey, ñun ñëpp ñu bokk benn, one Gambia, one people. Xam nuñ ko dee waxee, waaye daal comme ni ma ko waxee rek, I am Tida DK Badji, di leen a jaajëfal yéen ñëpp mi nekk di seetaan Voice Out Digital, te bu leen fàttee like suñ Facebook bi, YouTube, Instagram, fépp fi nga xam ne nit mun na faa seetaan nit rek ñu ngi fa. Thank you so much.
Ok, mbokk yi, yéen a ko dégga. That was from Tida DK Badji. Tida, thank you so much. She's at the floor as well. Moom tam mu ngi si field bi, right inside. Léegi yéen a dégg lu mu wax, gan yi ak parade si, inspection si, march past si. Affaire bi neex na, ambiance bi daal moom, suma naataango yi loolu lañ foog, ambiance bi neex na de. Man suma gis-gis daal foog naa ne at bi moom march bi tey la gën a pire. Loolu lañ foog ambiance bi.
Moo daaxa de.
Moo daaxa. Yow it ambiance bi?
Waaw, Gambia moom.
Te nit ñi tam foog naa at bi ñu ngi génn bari na de.
Gambia moom wax dëgg.
Waaw, tey moom génn nañ.
Dëgg maaj rek. Waaw, Afrique moom ñeewuñ ci kenn.
Ahankay.
Waaw, at mu nekk nag dañ lay gën a yokk cere dolli ñee. Waaw, moo tax bi yoon mu gën a neex. Moo tax gars yi si kaw, si gars yi ngeen màcc ci suuf, ñoom ñu ngeen màcc ci kaw.
Ñu ngi màcc ci kaw, gis naa ko. Ambiance bi moom, it's just feel home.
Yeah.
It's really nice. The atmosphere is really nice. I think lii lañ bëggal Gambia, because yenn saa yi last year, foogoon naa ne nit ñi war nañoo gën a mun a génn. Ñu bàyyi muy wéetaay. Xam naa ne naaj bi tàng na, soxla yi bari nañ, waaye at bi foog naa ne ñu génn bari nañ. Yaa seen gan yi, VIP bi mu ngi ne fat fees nañ, ñu si gannaaw tam, ñu si kaw foofu tam mu ngi fees tepp. I think ne nit ñi génn nañ, uyu si nañ, ñu ngi celebrate. So yéen mu nekk seen biir kër yi, yéen tamit xam naa ne yéen a ngi celebrate Independence Day, Gambia at 59. You're still here with us. Like I said, maa ngi wax thank you to all our sponsors. Thank you so much. Without you guys, lii du doon possible. The likes of Sahara Estates and Pericles Enterprise ak FRS Money. Ñu ngi leen a wax thank you so much for supporting and for watching our back. We appreciate you and we love you. Moving forward, léegi fu mu nekk nii nag dañ bëgg a dugg si waxtaan bi tuuti. Gambia, soo gisee tamit, ñu ne waxante dëgg si jaamu Yàlla la bokka. Independence lañ wax, waaye Gambia moo tax ñi ñëpp ñu tasee fii tey. Is the interest of Gambia and is the interest of the country. So whatever lu ñoo def tam ak lu ñoo wax, dama believe ne tam dafa war a nekk si interest si Gambia bi ak si interest si the whole public. At this stage in time, comme que Gambia moo tax ñu ñëw fii, ñun suñ gis-gis foog tam ñu mun a waxtaan tànkum Gambian, ñu mun a xam lan mooy suñ challenges ak lan lañ foog loo xam ne Gambia suñ ko defee dinañu mun a saafaral si problème yu bari yu nekk. Fas lum daw daw daw, ñu ne nga yokkal ko doole muy mun a dem rek. I think we need the encouragement, the motivation, and it's nice. Président bi tam wax na lu bari, mu ngi wax lot of success stories, lot of achievements, mu ngi wax Gambia fu mu tollu by now, and which we all know, right? If we're looking at into the realities of the current situation at the moment, I want us to talk about the current situation of the Gambia since independence. Nit yi am nañu progress, am na ñoo xam ne they are lacking behind.
The rich getting richer, the poor getting poorer. Nu mu neex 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 tamit, am na ñoo xam ne soo gëstoo dañ laa ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi neexut. Understand nga? So from that perspective, nañ waxtaan de ñu mun a seet fan lañ mun a déggoo ak lan lañ mun a def ñun ak nguur bi yëpp, ñu mun a dimbalante, ñu jàppalante. In terms of, soo ko seetloo at the moment, dëkk bi, dunda bi, I know there is inflation everywhere in the world, right? Waaye lan lañ mun a def pour ñu mun a jàppalante, nga xam ne things na yomba tuuti, especially si miskin bi? So inflation is really an issue. Dunda bi ak prices yi, there is not a lot, I feel like there is not a lot of price control in the Gambia. So with that price control, dafa difficult pour loolu noonu, inflation bi, pour ñu mun koo tackle. What are your thoughts? Su ma commencé, let's ma commencé si Yaa Aida. What are your thoughts about price inflation ak dunda bi, naka la métti si ñu bari?
Okay, see, about this price inflation, dama feel ne dañ ko dee yàgg di ko dégg ne Gambia has a lot of resources, especially dañ dee wax ne the Gambian soil is really good. So at some point, dañ war a try ñu implement what the grow what you eat and eat what you grow. Basically, comme ñu jéem a boost agricultural sector bi, ñu try waa promote the agenda of agriculture, ñu try ñoo xam ne comme, because basically right now soo ko seetee, yin dee import moo dee cher. Let's say the price, the importing rate is high, so maybe at some point loolu moo dee tax tamit price bi nga ko dee jëndee fii mu cher. But suñ tryee ñu try ñu am yenn bagage yoo xam ne fii leen koo béyee wala fii leen koo amee si biir dëkk bi, at some point dama feel ne loolu dina reduce the rate at which they're getting their prices. So yeah, I feel like that should be looked at at some point.
Solo lool, am na solo. Modou Lo, loo yokk si loolu? Dunda bi métti na. Yaa dégg Yaa Aida mu ne pour ñu gëstuwaat, ñu mun a ñu lekk li ñoo béy daal.
Dëgg la.
Yow, la mooy sa xel si loolu?
Waaw, xam nga Asala, point bi nga laal dafa baax, because Gambia fii nii, man li ma gis mooy ñi am dañ téye li ñu am di try di jot si li ñu amul yor sona yore. Tey booy seet Gambia fii nii, ñu fi amee comme shop yi nii di jaay lu ëppal lu doomi aadama yi di dundee, ñu ci bari comme dëkkuñ si dëkk bi, dañoo ñëw di xool price bu leen féeboo ñu ngi koo jaay. Tey gis nga poti armanti booy jënda 150 dalasi, kii daf la koo jaay 160, kii jaay la ko 170, dafa dem ba 200. Tey benn bi nga war a jënda tey mu nekk par exemple 125, da nga gis ne tey su fekkee price bi fixe bi moom moo nekk 125, da ngaa dem ba gis ku koo jaayee 200 te du mujjee fenn, daf koo def mu am si jàmm. Léegi da ngaa gis ne tey kiñ jóg teg si dëkk bi mu war a contrôle price bi, kooku noonu dafa dugga pour intérêt am. Ñu si bari dañoo dem tey dugga place mu óor ne kii mu ngay jaay, because da ngaa dem yow mel ni kuy jënda lii, nga xam nga ne price bi la moo jar, nga dem pour jënda mu jaayee la ko price boppa. Loolu doo def lu la sa yoon, li la liggéey may de, nga def liggéey professionnel. Da ngaa ñëw créer dal ko problème, mu óor ko ne kii tey da nga am pour yóbbu ko su fekkee lu la loi may la. Keneen kuy def ni moom su déggee loolu noonu dafa toog mu avoid loolu noonu ba next time moom tamit lu mel noonu du ko dal. Waaye daf laa naxal neexal baax nga bàyyi ko ak sagoom mu dem, dafa defaat lim nekkoon wala daf see gën a am fire pour defaat that nonsense. Because da ngaa gis ne su boobaa moom dafa xam ne xaalisam la amee, dafa am right pour def lu ko neex. Su ñëwee mu xam ne tey loi teg na ko yoon, dafa xam ne xaalisam la amee, daf su ko génnee daf si am jaama. Dëkk bi nii luñ fi war a régler teg ko si yoon bari na, waaye du mun a régler wu because ñu ko war a régler seen bopp xam nañ lan mooy seen problème, mooy baxa lii xaalis. Tey xale bu góor bi dafa nekk si dëkk bi def fi nonsense, su ko loi tegee yoon xaalis la moo génnee, da nga ko bàyyi mu dem yoonam. Kooku noonu dafa defaat beneen nonsense because xam na lan moo ko génnee. Moo tax
Maanaam corruption bi daal ak bribery, ah.
Dëkk bi métti na métti boo xamante ni pour nit develop dafa difficult trop, because ñi amut dootuñ am, ñi am seen los dafa yokka, because ñu am dañoo néewal doole ñu amut.
Tey da ngaa gis koo xamante ni tey Yàlla xam na ne su xëyee ba ni moo wàccee, benn 100 dalasi la moo am. Kooku mu ngi war a joxe dépense 150 dalasi. Da ngaa gis ne tey su fekkee am na jabar bu ko understand, daf see nekk di naxante ak moom. Jabaram xam ne jëkkëram amut doole, 50 dalasi buñ si war a teg, jabaram moom mooy ut benn taabul def ko si mbedda bi di si jaay benn comme kaba, jaay fële ay orange, ay mandarin, try benn 50 bu mu fi am tegal ko jëkkëram, aat ko si dépense bi pour ñuy am ñoomi neen lu ñoo jàppalante pour kër gi mun a dox. Understand nga? Léegi tey da ngaa gis ne yow soo demee marché, 150 boo doon expect pour def ko si sa dépense, after da nga faa dem fekk fa 175 wala 200. Understand nga? Tey da ngaa gis ne tey price bi nga war a jaay normal, yow xelaatuloo ne lii war nga ko def pour jaamu si Yàlla, lii da nga ko war a jaay, lii mooy normal price bi, waaye da nga koo xool pour sa interest bopp, pour am si more profit. Te da ngaa gis ne maanaam amul benn contrôle boo xamante ni dëkk bi, da ngaa gis ne businessman yi am nañ ko. Ku si nekk lépp lu la neex da nga koo def. Te dëkk warut a doxee noonu sala. Dëkk dafa war a dox ak contrôle ba képp koo xamante ni yaa ngi def yenn defi ni nga xelaat ko, mu wóor la ne tey soo defee lii nii, lii moom moo la see fekk. Before ngay def da ngaa xelaat. Su boobaa yow price bu da nga koo teg si yoon. Lu la luwaa wax ne lii, lii nga ko war a jaay, lii la nga ko war a jaay. Dañ ñëw ñu jël paas, ne paas bi distance bu nekk lii nga war a fay paas. Waaye first day ñu def ko, 1 month lañ ko contrôle. After loolu contrôle duñu, tegatuñu over. Ku si nekk lu la neex ngay def. Da ngaa gis ne diggante
Lu la neex ngay price sa marchandise, lu la neex ngay def.
Diggante Westfield, Churchilltown mën nga koo dugg 15 dalasi. Tey ñu ngi la wax ne da nga ko war a fay 12 dalasi. Xoolal yooyu noonu tey, maanaam dëkk suy doxee noonu, pour nga gis koom-koomi réew du yomba. Dëkk foog mu am contrôle. Last time wax naa ko fii nii, mooy soo waree jaala ferry, first time pass bi 25 la. Dañ la ñëw ñu ne la 25, ñu amoon problème yi 5 dalasi. What about nga jëlee ko 25 yóbbu ko 30 dalasi, comme 5 moo doon sa problème. Léegi nga jëlee ko 30, nga jëlee ko 25 def ko 35. Léegi still mel na ni comme réew mi li ñoo daggee ticket bi moom mooy 40 dalasi, because da ngaa gis comme ku yóbbu 50 dalasi, ñu ne la amuñ 5, nga ne ko bul worry, soo amee 10 jox ma. Léegi 5 5 yooyu fu mu jëm?
Kon corruption bi, bribery bi war nañ koo bàyyi, boobu tamit problème la, dëgg la.
Contrôle dafa bari, surtout price yeeg lii, lii nga ko war a def, nga ñëw def ko si lu la neex, because waaw, xam nga ne lii mooy loolu. Da ngaa gis businessman bi, maanaam pour mu développe ci réew mi moo gën a gaaw, because price am tegoon ko si yoon te jaama rek moom moo ko see fekk. Loolu dañ ko war a teg over si dëkk bi bu baax a baax. Tax na ñu amul ñu ngee dee si dëkk bi, dëgga dëgga. Waaw, lii dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgga dëgga. Man fa jamono bi lu ma si jaaxal rek, yaa Eda, going back to what you said about we should be eating what we growing and stuff. Sànq ni maa ngi dégg président bi si speech am bi, mu ngi wax ne the agricultural sector is really booming and stuff. Am ndaw yi, they prepared, am ñu ngi béy? Do we have enough farmers and all that? What are your thoughts in terms of farming? Because if we were to eat what
we should be ready to grow more
and then invest heavily in the agricultural sector and stuff, instead of waiting for NGOs pour ñu ñëw di bring in their projects for the agricultural, you know. Most of the time, loolu laa dee gis mu dee happen.
Man, my thoughts on agriculture moo nekk, the young people, they no longer want to venture into agriculture because ñu bari, they feel like suñ toogee si dëkk bi, they're not gonna make it.
Any ideas on
So ñu bari dañ dee bugga di tukki. Moo tax nga gis comme back way bi mu bari. Ñeneen yi comme su gaa yi amee just little money, instead of gaa yi ñu invest ko in a little business, duñ ko dee def. Instead dañoo jar comme jaral na leen ñu dem fay back way bi pour ñu tukki. Te at times da ngaa gis ne soo jëlee yooni back way bi, you can make it, you cannot make it as well. It's a 50-50 process. So in terms of agriculture tamit, there are other people there that would want to venture into it, but resources yi moo fa nekkul. At some point da ngaa dégg ñu ne, ok, seeds yu gaa yi dee plant dafa cher, they don't have enough money for it. So at some point tamit xam naa loolu moo tax ñu dee toog di xaar NGOs yi. But like you said, you cannot always depend on the NGOs. So it's like ñoom at some point it's like NGOs, if they don't come, they sit back and relax. So I feel like the government should do something about agriculture. Yeah, like the same way they're investing in other sectors, they should invest in agriculture the same way.
Exactly. Absolutely. Yéen a ko dégg from the president's speech just now. Mu ne the agricultural sector is booming. So at this stage in time, price inflation So I think if agric is really booming, I think these prices must be controlled and these prices tamit must be monitored. And then ñu xalaat miskin yi tamit. Going back to that, I mean, suñu waxtaan bi yëpp, soo ko seetloo, all going back to the youth, because ñoom ñooy suñ ndawi ëllëg yi, youth yi, they the one suñ kilifa ëllëg yi, ñoom ñoo nekk suñ kilifa ëllëg yi, excuse me. So it's all going back to them. We're just talking about ne, are they ready to go to the farm? What are the things they engage in? What current activities, what can they do so that nga xam ne dinañ mën a engage, nga xam ne dinañ mën a nekk si beneen level bi nga xam ne they will not get distracted? Because it's very sad. Tey ba ma just ñëwee fii nii si McCarthy Square bi, the first conversation I have, the first person I met is a teacher, unfortunately. One of the nursery schools here in Banjul. I will not mention name, but the first thing, as soon as I said to him ne maa ngi si media rek, lu ma njëkk a wax moo nekk, "Ah, sister, we're really concerned and worried." I was like, "Okay, my brother, what is the problem?" And the first thing he said is that ne, "What are we doing about the drug use?" Ma ne ko, "What do you mean by drug use?" Mu ne dafa feel ne xale yi ak students yi ñu ngi nekk di engage in too much drugs and they don't concentrate in class. Even as young as 6 years old, ñu ngi into drugs. And from a teacher, it's hard, it's disheartening. Dafa daw yaram, teacher di ma wax loolu noonu. Te xam naa du teacher si rek, du yaay yi, du papa yi, du kër yi. Everybody have a role. We need to start engaging these children. We need to start putting some sense in them. Create some activities to distract them. It's becoming an issue.
President Barrow, say yes!
Your thoughts?
If you love President Barrow, say yes!
Xale yaa ngi use substance.
Jërëjëf.
What are your
Ahmed Almami.
Ok,
Lan lañ war a def?
Sala, da nga laal point bu baax, because xam nga li mooy problème bi Gambia, lu mel ni du fi jógee. Ba tey si mbiri sécurité laa lay wax tey, comme mbiri li nga xamante ni moom mooy loi. Xam nga tey dëkk bi fii nii, loi bi am na nu mu doon demee, drogue dina fi jeex. Waaye dama foog ne comme nu loi bi di demee moo tax drogue still dafa gën a am doole. Dafa am benn problème bu nekk si dëkk bi right now, mënuñoo understand nag. Moom mooy, am na benn drogue bu ñoo wax cocaine, bu ñoo wax kush. Kush right now mooy jox problème bi doomi réew mi.
So mooy trend daal.
Moom lañ tuddee jina baas. Right now, ku lu ko xamante ni def na problème, nonsense, foofu la ko jëlee. Démba rek, démba, suma ndoo, suma benn ndoo, benn boy bu mu amal problème, mu fekk ko néegam, ñoo bokk sax néeg boobu, mu rey ko, taal kër bi, full kër bi tàkka ba jeex tàkk. Mu ngi dead house, koo xamante ni full néeg génnul, daraam génnul. Te kooku use kati drogue la, ki ko def loolu use kati drogue la. Tey da ngaa use drogue, da nga nekk di use drogue, service man fekk la yaa ngi ko use, mu téye la, yóbbu la police. Benn fan, ñaari fan, da ngaa rombaat kooku noonu si mbedd muy doy soxlaam. Dafa yomba trop, moo tax duñ ko bàyyi. Sorry, because xam nañ ne suñ ko defee dara du leen si fekka. Ak lu drogue bi worse worse, lu mu garaaw garaaw garaaw, even moo xam doosaan sax soo ko jëlee mun nga see rey nit sax, waaye dañoo xam ne suñ ko defee dara du leen si fekka, moo tax duñ ko bàyyi. Te loolu lañ war a gën a mën a teg over si dëkk bi pour régler dëkk bi. Magi, xale tey ñooy nekk magi ëllëg. Buñ ko wax dafa nekk xale boo xamante ni gis nga si moom future. Xam nga ne tey jamono ji nga xamante ni Sir Dawda Kairaba Jawara mu ngi toog si nguur bi, Adama Barrow mi tey toog président, nekkoon na xale bu amoon aim, moo tax Yàlla may ko lii. Yaya Jammeh bi ko replace, nekkoon na xale bu amoon aim, moo tax Yàlla may ko lii ak ñi mu bokkal liggéey bi. Waaye dafa am yenn xale yoo xamante ni soo leen gisee tey ñu ne la ñii dina yore réew, doo ko gëm. Because xam nga lu xew, da nga koo gis si seen doxalin. Nit ku war a dem ëllëg tey, da nga koo gis si maanaam depuis si starting am, mu óor la ne kii tey suñ la ne ëllëg war naa mën a nekk dara, nga gëm ko. Waaye xale yoo xamante ne yow loo gëm tey mooy toog si Johnson, jënda yamba. Léegi xale yi dañ dem ba taay satisfied leen. Liñ gëm moom mooy dem jënda jine baas, xaw ma seen kuus yooyu noonu, mandee ko. Dee la si gannaaw dama dégg Sanchaba, xaw ma Sukuta, benn xale bu ko fa tux, fence la mbuka ba dee. Te dama seetaan benn vidéo Sierra Leone.
Fu ñu lay jëlee loolu noonu, fu ñu ko lay defaree mooy bàmmeel yi lañ lay toj. Si ay yaxi nit lañ lay jëlee, moom lañ lay defaree kuus boobu. Yaxi nit, si loolu lañ lay defaree kuus bi. Te loolu dafa nekk loo xamante ni maanaam dafa garaaw. Doomi aadama tey am na nu moo amee gaañu gaañu mu serious. Xeet boobu rek doomi aadama mënul ko li, waxuma la nit ku dee bañ denc ko si paxam, nga daaji bàmmeel boobu noonu, génnee yaxam, def ko xeetu mandeekaay. Dafa doy waar trop. Moo tax dëkk bi, sécurité bi foog mu am fuñ taxawee, ñu doog a mun a régler dëkk bi. Without loolu, Gambia dañ fi gis lu doy waar. Léegi xale bi da ngaa gis dafa def lu ko neex tey, rey nit. Da ngaa toog dégg ne luwaa teg na ko loxo. Da ngaa toog ay years, kooku daf laa romba doy waa soxlaam, ñu ne kii moo rayoon diw sangam. Kooku lu des si life am warut a gisaat janta. Te da ngaa capane tey ñim nekkat ci koñ bi, before ñu ñëw, bu ñu waree jël yenn décision yi, luwaa dafa ñëw ne leen non, lii ngeen war a def. Dëgg la, su fekkee ne suñ ko bàyyee luwaa, luwaa dina def liggéeyam, how come understand. Waaye luwaa bi def liggéeyam, def liggéeyam, daf ko teg place ay at, bàyyi ko mu dem doy waat soxlaam. Kooku su génnee dafa wax ne fële xam naa ko, pour ma delluwaat fa nekkul dara, jaama rek a fa nekka. Understand nga? Moo tax foog ñu take over dëkk bi, bàyyiwaat xel, contrôle xale yi. Kuñ ci jàppee luñ la war a jàppee, ñu teg la fa life and jail. Yow doo gisaat janta. Man su ma ko waree def, damaa xam ne lii suñ ma si jàppee, fii lañ maa teg, du jar ma koo def. Sa waay, mandi amul benn mujj bu rafet. Bandi moo amul mujj. Te right now nii loolu moo nekk di tardeel Gambia. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Problème yi dëkk bi, man dama ne lii la. Suñ ko bàyyi xel rek, Gambia du dem.
Du dem.
Yeah.
Du dem. And it's a collective responsibility, like we keep saying. And leading on from that, obviously, drug use bi, and if you look at the crime rate, is really high as well. And lately, we've been seeing reports, murder over and over. Do you think this drug use have a part to do in this, or it's really absurd? Because crime rate bi right now, before, ñu daan do, da ko daan dégg, but right now it's really, really, really on the rise, to be honest. What do you think are the remedies?
For man personally, I feel like the drug abuse is a contributing factor, but the other factor can be attitude problems. Because da ngaa gis nit koo xam ne dafa jotee nit, there are laws in place. Soo jotee ak nit, you don't necessarily have to take the laws into your own hands. Just because jotee nga nit rek, meanu ne da nga ko war a dóor wala da nga ko war a def dara loo xam ne it's going to put you into trouble. But yeah, that's basically it. I feel like we should not just blame certain crime rates on the drug abuse. The drug abuse, yes, it's a contributing factor, but attitude is also a problem. Yes. And for the drug abuse, I feel like, yes, anger issues. And fii, Gambia to be precise, dama feel like people feel like some people do have anger management problems, but den feel ne loolu feebari tubaab la. Am na ñoo xam ne den feel ne tubaab moo dee am certain disorders like depression and all that.
And you're not ready for it as a nation.
You can see a person that is depressed, but da ngaa dégg ñu ne la ne nit ku ñuul du dee am depression, loolu feebari tubaab la. I feel like we should really reflect back on all of that things. Actually, Yeah, mental health.
mental health.
Mental health is an issue. Depression is a problem.
Invest in mental health.
Yes, depression is a problem. We should actually bàyyi maslaha bi at some point tamit, because maslaha tamit moo dee dugal ñu bari si yenn yi. Da ngaa gis yenn xale yoo xam ne they're drug addicts, but seen parents yi at some point ñoo leen dee cover. Da ngaa gis ne, okay, this person has problems. Instead of you've discovered it at an early stage, instead of nga yóbbu ko ñu faj ko, wala nga yóbbu ko ñu génnee that substance use si moom, duñ ko dee def, dañ leen dee seetaan. At some point da ngaa ñëw, nga ñëw use the drug to a point boo xam ne daf laa ñëw dugal si loo xam ne doo si dee mën a génnee sa boppa. Yeah, so I feel like we should revisit some of those phrases. Reintroduce mental health institutions. Like in Gambia right now, only institution bi bu mu fi am for mental health is just Tanka Tanka. And those places, they're complaining that they don't have all the facilities. So I feel like they should have all the Yeah.
There's an NGO. It's external, but they're working in the Gambia. But yeah, definitely. Definitely.
Sala, da nga laal benn play na. Dafa am loo xamante ni man dama ko gis fii nii. Ba nga nekkee Gambie ba léegi, mos ngaa gis tey, par exemple, nga dem ba em si benn kër, ñu ne kër bi tey daf doon lakka, Si start, dafa start lakka rek, fire service agsi avoid that problem. Ñu ne comme kër bi dafa start lakka, fire service moo tax la kër bi lakkut ba jeex. Mos nga koo gis? Mostly laa la wax, li ma fekkee yëpp ba ma nekkee Gambia ba tey, amul benn lakka-lakka bu ma mos a tombé mu start rek fire service agsi avoid loolu, mosuma koo gis. Mostly nag li ma lay tombeel mooy da ngaa fekk kër bu lakka ba jeex, ñoom ñu doog a agsi ñëw pour fay loolu. Démb dama génn Taxi FM, dama def programme ba pare génn, moto buy lakka, moto bi lakka na ba jeex, saxaar moom moo fa des, ñu doog a agsi pour li loolu. Te ñoom ñu ngi si Trade Fair bi, GCCI. Xoolal distance boobu nu mu gàttee, Taxi FM phase 2 ak GCCI, si ko police station bi ak GCCI, xoolal distance boobu. Moto bu tàkka lakka ba jeex, yow yaa ngi GCCI, nga war a mun a ñëw régler loolu noonu, nga bàyyi ba oto bi lakka ba jeex. Dëkk bi fii nii right now, Gambia ak nu mu toll, lu fi nekk si power station.
Maanaam resources dafa ndaw.
right now, Mutu five yu area turntable yëpp amul benn station bu fa nekk.
Because distance bi daf dee sori.
Exactly.
By the time nga dem
boo ngay jógee fële dem fële.
Dafa, yeah, casualties can happen. Yeah.
Moo tax lu ñu war a régler dafa over bari. Tey maanaam ndogal area bu nekk la moo am. Moo tax area bu nekk war naa mun a am lu fay régler problème. Muy station, muy fire service station, muy anyhow loo mun ta xelaat loo xamante ni mun na moo régler problème ci dëkk bi, war nañ koo mun a take care, bàyyi ko xel. Because yenn problème yi bari, loolu moo ñu ko lay yóbbee. Te loolu lu ñu war a gën a bàyyi xel ci dëkk bi la. Tax na dëkk bi ñu si bari ñu ngee dee. Tax na dëkk bi, because problème nga dafa am fii tey, before ngay toog ba call service man muy ñëw, fekk kuy def loolu dem na yoonam. Démba ki def problème bi ba tey kenn mënu koo gis, ku taal doomi jàmbur mu dee, kenn mënut a xam fan la nekk, kenn gisu ko. Fu ñoo mujjee mooy gisuñ ko, gisuñ ko ak mu dem yoonam, mu am jaama. Dañ war a take care bu baax a baax a baax, because dëkk bi right now problème si nekk di am dafa doy waar. Te buñ ko teelu taafuwee right now, billahi wallahi taalahi, Gambia beneen Gambia ngay mujjee gis. Dëgg la nag, Gambia mu ngi ñëw develop, mu ngi advance. Yaa ngi xam ne Gambia boo nekkoon ak Gambia boo nekk tey is different. Ñu just mun nañoo expect ne demam waroon naa mun a gaawle, waaye mu ngee dem, mu ngee dem ci beneen level. Waaye nañ gën a take care sécurité bi si dëkk bi, mu tight, mooy gën a doxal dëkk.
Dëgg la. Yeah, loolu am na solo lool. Suñ fi nekkee dañ nekk fi ba suba di wax problème yi Gambia. Waaye like we said, we are reminding everybody we are live here at the McCarthy Square in Banjul, at the, not the Independence Stadium, I keep saying that, excuse me, in Banjul for the Gambia independence celebrations of 59 years old. Ñu ngi fii ba tey, comme ni nga ko waxee rek, Gambia moom na boppam, but as a nation nañ fas jom ñu continuer. Bu fi toogee fii tey di waxe problème bi, we should able to bring in solutions as well to make Gambia a better place and put Gambia on the map. We've talked on issues and we're just wrapping up, we're concluding, and the president has spoken, the dignitaries are here. Yëpp yëpp jeex na daanaka fu mu nekk nii, everything is over, it's finished, all the program.
Am na lu des.
Lan moo des?
Si kanam tuuti lamba.
Waaw.
Bu mag dafa waroon a am stade. Président Adama Barrow dafa jënd lamba ji.
Dafa jënd lamba bi.
Defal amateur yi free of charge. Tey McCarthy Square fii lamba ju mag mooy ñëw am si Inshallah fii si kanam tuuti lamba ju mag moo war a am, yaa.
programme bi tey lamba. Ñu ne lamba ngi xew si kanam. So képp ku bëgg a ñëw seetaan si lamba, ñëw leen fii nii si McCarthy Square bi. Ñu ne président bi moo jënd lamba bi. So ñëw leen ngeen support this initiative. Okay, so going forward, duñ def dara rek moom, duñ mun a tëj te duñ mun a laal si nguuri Adama Barrow. Déglu ngeen lu mu fi wax, déglu ngeen speech bi, ak compare nañ the previous leadership and his leadership. Under the leadership of Barrow, what do you think Gambia is under the leadership of Barrow? Just to make it short, like, what do you think, to wrap up?
From my perspective, the leadership of Barrow, comparing it to other previous leaderships in the Gambia, the democracy is good now because people are able to express themselves.
People are able to voice out their thoughts compared to before. Before, when you have issues that you want to talk about, you would rather keep it to yourself than voice it out. But now people are free to talk about whatever they want to talk about, even though there's some limitations, but I guess that's still democracy in a way. And even though, like, the crime rates now, it's a lot, because every 2 days or every day, basically, you hear about kids are missing or a particular person has been found dead at a certain location. Those are really concerning issues. But excluding loolu noonu ak also high price of cost of living, the country is still good because in a way you're free. Mun ngaa génn nga doxi ji sa soxla at some point with a little bit of xel bu dal, waaw. So overall, si man, compared to other previous, yeah, there is.
Ok, yéen a ko dégg, Modou Lo, under the leadership of Adama Barrow, lan nga foog Gambia tey under his leadership compared to other presidents? Make it short, so we wrapping up. Leadership bi Barrow, lan nga si wrap up?
Waaw, Barrow gis naa ci moom tamit loo xamante ni mun nañu expect ne Gambia war na mun a yokkee ci moom. Waaw, ci nag li nga xamante ni moom mooy li mu def barki démb Njaay, oote dialogue, jàppalante ak ñi nga xamante ne tey ñoom jàpp na ne ñoom ñooy opposition si réew mi, ngir waxtaan ak ñoom pour ñu jàpp ne Gambia suñu jàpp mu kon liggéey mu dem ci beneen level. Loolu yëpp man gëm naa ne li war a mën a doxal Gambia la, waaye ñi mu oo pour nekk benn ak ñoom nañ ko jàppale. Demee nekkul Rohey Malick Lowe la demal, nekkul Talib Bensouda la demal, wala ki nga xamante ne moom mooy Adama Barrow. Gambia su demee, Gambia ñëpp la. Kon nekk na daal loo xamante ni ñun ñëpp nañ jàpp si Gambia mu dem. Ñu jàpp ne Gambia fu ñu ko doon séntu ak fi mu dem daal mooy loolu. Ñu Gambia réew mu neex a defar la. Xol yi moom moo na ànda, ñu boole ko mu nekk benn, ñu liggéey Gambia. Ku lu ko xamante ni yaa ngi Gambia, bu politique jotee nañ politique, ku nekk try chance pour jot ci réew mi. Képp koo xamante ni Yàlla jox na la ko, nga gëm ne kii la ko Yàlla jox. Su loolu passé, ñoom yëpp ñu ñëw join nekk together, liggéey Gambia, Gambia dem. Gambia dafa am pour develop right now, pour aduna xam ne Gambia develop na. Waaye ñu seet nag ci both side boo xamante ni foofu la du koom-koomi Gambia desee, ñu doxal foofu noonu pour Gambia mun a dem. Diggante Barra ak Banjul dañ ko xeeb, waaye lu mën a dugal ci Gambia dafa bari. Te ferry da ngaa gis full day benn ferry mooy daw, dafa dem ñëw, demaat ñëw wàcca, because ferry léegi baaxatu. Nañ ko bàyyi war xel bu baax a baax. Gambia dafa war a dem. Gambia réew mu ndaw la, réew mu neex a defar la. Jàppalante, boole xol yi mu nekk benn. Gambia Yàlla def si jaama, ñun ñëpp Yàlla defal ñu jaama, ñu fekkewaat beneen anniversary muy nekk 60 years, inshallah, next year ñu celebrate ko fii ci McCarthy Square. Yàlla defal ñëpp jaama. VOD Yàlla def ko muy télé bu gën a mag ci télé yi, ndax bokk na si ñoo xamante ne dañuy defar réew mi. VOD damay toog seen information di agsi si man. Ñu si bari bañ xamee ne maa ngi fi ba léegi, dañ may indil waaw di si wax si lu rafet loo xamante ni mooy loolu. Kon yaa na leen Yàlla defal jaama, Yàlla jàppa si seen mbir ba mu nekk télé yu gën a mag ci biir réew mi. Yow it ñu ngi lay jaajëfal, sa xol dafa rafet, mënoon na la see bañ a fekka. Modou Lo xamul dara, waaye da nga ko jël def ko VIP di ko teg fii muy wax. Yàlla xam ne ne mooy loolu. Di jaajëfal caméra woman yi ak ki nga xamante ne moom mooy Azali, nekk góor fii di fi jàppa si liggéey bi, di jàppa si, di jaajëfal ku lu ko xamante ne yaa ngi biir VOD pour liggéey bi mu gën a dem si kanam. Ñu ngi leen di jaajëfal ak ñi nga xam ne tey VOD kese la ñoo xamee luy xew si réew mi, foog nga leen di jaajëfal, ndax kuy wax bëgg na ku ko bàyyi xel. Exactly. Kon ku lu koo xamante ni VOD da nga koy bàyyi xel saa su ne, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm. Su rafetee nañ jàpp ne suñu borom la, su ñaawee nag matuñ. Exactly. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yaa.
Rafet na mbokk yi, yéen a ko dégg. Fu nekk moom du def dara rek ñu ñëw wax goodbye. Bii la, fu mu nekk du def dara rek lu du def wax ne goodbye. It's a very long and hot day, tàng na torop, and fu mu nekk programme bi daanaka jeex na. It's at the end of the day. Everything is gone well. Lu ñoo wax rek, Gambia as a nation nañ fas jom, and under the leadership of Adama Barrow, ñëpp a ngi wax ne jàmm am na, démocratie am na, which is nice. We love it, we like it, we appreciate it. Waaye tam nag na gën a fas jom, mu xam ne jàmm rek tam amuloo loo dugal sa biir bi, am na leneen lu ko gër. Nañ xam ne tamit Nga am peace, nga am security sa dëkk bi, bu mu ko compromise. So nañu jàppale, nañu gestu, mu xam ne tamit dëkk bi ñu ngi ko gestu, ñu ngi si gannaawam, mu xam ne daal he needs to really look out for everybody, mu make sure jàmm am na si dëkk bi, security am na si dëkk bi, nit ñi am nañ fi peace, ba pare dunda bi yomb na. Loolu rek laay wax. Ba next time, another year, inshallah, Gambia at 60. Jox nañ leen rendez-vous ak Voice Out Digital, and duñ def dara rek lu dul say thank you again to Sona, to our sponsors. Thank you so much, FRS Money, Ferrocus Enterprise, and Sahara Estate. Thank you so much. And this was us. I was your host, Salah from Voice Out Digital, and I was here with Ya Aida Njai and Modlo. Thank you so much, guys, for sharing this platform with me. It's been a pleasure and it's been a wonderful day. And thank you, Gambia. Happy Independence, Gambia at 59 again to everyone. And a shout out to you. Take care. Until next time. Goodbye.
Nekk adviser si njiit réew mi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi lay ziare, sëñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf, fay naa la ak képp koo xam ne ñu ngi ñoo déglu.
Ndeysaan. Tey ñu ñëw fi teew Gambia di fête 59 years anniversary tey. Bés bi nga xamante ni mën nañu wax ne tey su jotee Gambia bi yëpp daf ko war a féete fépp fu mu nekk. Tey naka la Gambia tey, naka nga liyee Gambia démb ak Gambia tey? Because yaa ngi Gambia démb ak Gambia tey, different am na ci, développement am na ci, ak tey jàmm ji nga xamante ne Gambia am na ko gannaaw ba nga liggéey ak njiitu réew mi muy His Excellency Président Adama Barrow.
Waaw, jërëjëf, sa laajte boobu noonu am na solo lool, waaye fuñ toll lu ma gën a itteel mooy jàmm.
Jàmm.
Jàmm bu amul, journaliste du ma laaj.
Dëgg la.
Journaliste boppam la moo ut.
Dëgg la.
Te ki nga laaj boppam la moo ut. Kon jàmm moo gën a am solo.
Dëgg la.
Li gën a am solo tey nii ñu si independent, 59 years of independent bu ñu amee suñ bopp, moomee suñ bopp ak léegi. Waaye li gën a am solo mooy nañ laajte si 59 years bii nii, lan la Gambia buñ jotee suñ bopp si loxo tubaab yi, lan la Gambia mun a defal boppam. Ñetti président ñoo fi romba, li mel ni Sir Dawda Kairaba Jawara, Yaya Jammeh, and then tey nii ñu si président Barrow. Lan la ñu am si 59 years bii? Lu am solo la pour ñu laajte ko. Loolu buñ demee ba pare si boobu noonu, lu si des yëpp maa ne ñun yëpp ñu bokk maan ñaan jàmma. Dara jaaxul jàmma. Te gis nga ñàkk a jàmma bi rey fuñ toll nii si jamono bi, social media cause na lu bari. Journaliste yi tam ñu bokk nañ si, because am na ñoo xam ne boo demee si bunti yeneen ñoo xam ne duñ waxkat, duñ dee calculer wala dañ mer, nga bëgg leen a laajte, laajte mer, waxi mer lañ laa indil. Te waaye mer boobu noonu moo mun a taal safara feneen, te fekk mu ngi toog moom xamul ne kaddu bi mu waxoon ne am na fu mu taalee safara. Lii moo tax aduna bi fuñ toll nii social media contribute na lu a lot si jàmm bi pour yaaxa ko. Waaye 59 years bii nii gis nañ achieve bu bari loo xam ne dañoo am, gis nañ ko, comme ku mel ni président Jawara, Sampa Foundation yombut. Moom boo Sampa Foundation bi, Yaya Jammeh fekk ko fa, moom it mu door dem. Président Barrow ñëw 2016, mu indi fan moom it li nga xam ne daal kenn musu koo foog. Te definitely ba loolu moom foog naa li gën a am solo mooy ñu bankoo nekk benn. Bu nekkee benn, réew mi dafa tuuti pour développe ko.
Kooku ma la barki Dembo Njaay la woote dialogue pour ku lu koo xam ne yaa ngi ci réew mi di yëngu ci politique ak parti boo mun a nekk, ñu jàpp ci réew mi liggéey ko pour mu dem ci beneen level.
Waaw, xam nga loolu yëpp si naaw lu ma la waxoon si jàmm bi moom la moo oote, because ñeneenti nit ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk, wala góor bu am ñeneenti jabar si biir kër gi, boo déggee ne fitna baa ngi am always ma si sëy ba rek, nga xam ne ñeneenti jabar yooyu la ak góor gi. Waaye bu góor gi ootee ñooñu yëpp toog benn bere ba ñu déggoo si baat, kenn du déggaati benn yëngatu. Keneen ku doomam yëngatu de, yaayam dina ko oone bàyyi fitna, fitna du am, kër gi dina neex. Lii moo tax président Barrow mu oote all the politicians pour ñu ñëw, maanaam ñun ñëpp ñu nekk benn, lépp loo xam ne mooy fitna ñu sori ko. Politicien boobu noonu mu ne dafa bëgg a nekk nguur wala dafa bëgg a nekk président, ndax bu nekkee président bëgg na fitna? Kon doo bu bëggut fitna, waxtu bu moo ut keneen ki nga xam ne moo toog, kooku moo la ne ñëwal nañ daaxa fitna. Kon ñu yëpp a waroon na bokka ñu daaxa fitna, ñu gis Gambia benn jubluwaay, benn gis-gis, développement mun a jëw. Waaw, loolu. Thank you so much.
Jaajëfal bu baax a baax. McCarthy Square tey Gambia di fête 59 years anniversary, muy bés bi nga xamante ni kullu koo xamante ni Gambia nga ak foo munti nekk rek am nga beneen yëg-yëg, kontaan ci bu baax a baax. Tey naka nga gisee Gambia démb ak Gambia tey? Différent am na ci, jàmm am na ci, ak li nga xamante ni tey moom mooy fête yi ñu ko daan fête ak tey li nga xamante ni tey noonu lañ ñëw pour defee li nga xam ne mooy independent bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, kontaan na.
Sa laajte bi mu amee dafa am solo trop. Gambia is belong to the Gambian. So man lu ma gis si tey si independent, façon bi musuta am fii. For the first time, political dialogue, all the political parties, seen njiit yi ñëw, the former vice president, ñoom yëpp ñëw teeru. From Bakary Bunja Darboe, Isatou Njie Saidy, Isatou Touray, keneen ki naka la tudd sax, fàtte naa kii, Rohey Malick Lowe, kan mayor of Banjul. For the in history, am Banjul fii, loolu kontaan bu rëy la. Lu xew loolu, jàmm moo indi loolu. Na Gambia nekk jàmm, ñu bugg a jàmm, ñu sàmm suñu dëkk jàmm, ñu yóbbu ko jàmm, ñu wax jàmm, ñu dee ko jàmm, loolu moo am solo.
Lan ngay ñaax Gambien yi tey ñu jëflante ko ak président yi réew mi ngir gën koy ñaax pour Gambia dem ci beneen level? Ndax nag wax dëgg Yàlla, Adama Barrow mi ma gis mbébétam moom mooy Gambia dem ci beneen level, ndax mu ngi ci liggéey liggéey bu am solo pour Gambia développe.
Adama liggéeyam bi kañ kenn du mën a wax loolu, ñun ñëpp gis nañ ko. Between 7 years lu mu liggéey Gambia, ñëpp gis nañ ko. Soo nekk gumbo sax gis nga ko, surtout nekkuloo gumbo. Xanaa ñu gërëm ko, ñu sant ko. Teeraayam bi ak liggéeyam bu rafet bi. Kontaan nañ ci loolu trop. Dafa lu tax ñu kontaan, liggéey, ñun liggéey lañ soxla pour Gambia dem si kanam. Soo gisee development countries yi, soo demee yeneen bitim réew yi, malayka wàccewut. Dëgg la ndax du dëgg? Benn annabi yu wàccewuñ. Dëgg la ndax du dëgg? Yàlla daf ñu jox kattan pour ñu liggéey suñu réew. So suñ buggee Gambia nekk Singapore, dinañ takka suñu dëkka.
Am na solo.
Ñu takka suñu dëkka, ñu nekk benn, ñu nekk benn xol, ñu nekk benn ndey ak benn baay. Gambia mën a dem si kanam.
Am na solo.
Bon, suñu amee ràññante, ñu am añaanante suñu dëkka, dëkk bi du mën a dem si kanam. So Gambia dem si kanam, loolu mooy suñu solo. Maa ngi laa gërëm, maa ngi laa gërëm yéen tam seen TV station. Maa ngi gërëm suñu gouverneur tam bu nekk West Coast Region, Ousmane Bojang. Gërëm naa ko, santal naa ko ak tur kii fi yëpp, ak kii Brikama North. So santal naa leen, kontaan naa leen. Thank you very much, abaraka. Jërëjëf.
Jaajëf. Sant nañ ko, gërëm nañ. Ba tey ñu ngi am ki nga xamante ni moom mooy Modou Sabally. Tey dañ teew fii ci diwaanu MacCarthy Square. Ñu oote fii 59 years anniversary, gannaaw ba nga xamante ne Gambia moom na boppam si 59 at. Tey gis nga fii nii nga xam ne moom mooy ci MacCarthy Square, Adama Barrow tey ñëw na fi, teew fi ak ay ganam. Naka nga gisee Gambia démb ak Gambia tey, Sabally? Maa ngi lay ziar gannaaw boobu na yooyu.
Rafet na, yiiwu na, taaru na, bég naa torop si lu ma gis tey. His Excellency President Adama Barrow, Africa's most peaceful president, leading the continent's happiest nation, the Smiling Coast. Mu ñëw fii, teral ay nawleem, teral ay doomi ndeyam, teral ay former vice presidents from the Jammeh era to now. Jóg fii wax, waxal ñëpp, eeda ñëpp, oo ñëpp ne nañ bokka ñu liggéey pour luy njëriñ réew mi. Wax na fii ne moom balaam fee nekk am na ku fi nekkoon. Wax na turi Sir Dawda Kairaba Jawara, wax na turi His Excellency former President Yaya Jammeh, ne moom moo fi nekka. Mu ne lu moo ñaan mooy bés am mu bàyyi nguur gi si jaama, jox ko keneen, ñu ooyee ko former president. Loolu su nekkut lesson in democracy, xaw ma fan la ñoo jàngatee démocratie.
Déedéet.
Waaw, definitely, kaddu yi rafet nañ lool.
Am na solo. Ba tey ñu gis ne ki nga xamante ne mooy Sabally jógee na si parti ñëw si parti. Barki Dembo Njaay, Adama Barrow oote li nga xamante ne moom mooy dialogue pour liggéey ak kullu koo xamante ni ak any parti boo nekk dafa ñëw ngeen join naan ñu liggéey Gambia mu dem ci beneen level. Naka nga gisee loolu noonu ba tey?
Well, bég si torop. Again, President Barrow moom mu ngi lu tubaab bi di wax, he's raising the bar higher. Mu ngi xaala yoon yu ees rek pour won, waxuma Gambia rek, wara Sénégal, wara ECOWAS. Mu ngi won njiiti Afrika yëpp naka la ñoo mun a diisooyee pour jaama ak yokkute sax si continent bi. Di ko si gërëm, di ko santa. Musuta am si taarixi Gambia. Président Barrow moo ko fi njëkk a def. Maa ngi ko gërëm, di ko santa, di ko won ne nag man this dialogue issue, maa ngi ko wax léegi with Gambian Talents, ñun intellectuals yi, ñun politicians yi, ñoo war a jóg ñu continuer lii, parce que président Barrow wax na fii ne def na déclaration ne dialogue bi du doon ren rek, dafa continuer ba faw.
Am na solo bu baax a baax. Foofu su ma fa génnee rek, lamba. Barki Dembo Njaay, face to face la laa tuddee. Tey ñu gis ne Adama Barrow ñëw na yombal li nga xamante ne moom mooy mbir mi, ne da kullu koo xam ne si làmba nga nekk da ngay ñëw am access pour seetaan combat bi si free of charge. Mbir moomu kontaan nañ ci yow, ñu gis keroog kàddu yi nga xam ne gaaral nga ko Serekunda East Basket Loan.
Waaw, kontaan si torop, di gërëm nag Ala Promotion ak Wrestling Federation yëpp, ne lii musuta xew tam si taarixi Gambia. Président Adama Barrow moo ko mayaat ndawi Gambia, ne ñu ñëw fii fuñ celebrate independence, ñu ñëw fii fuñ amee independence, ndaw yi ñëw. Sport bari na fi, basketball am na, football am na, volleyball am na. Waaye liñ jël fii si suñ maam yi mooy lamba. Boobu la ñoo jiital, cëral ko, fesal ko, ba àdduna yëpp xam ne ñun tam am nañ suñ own local Domestic inherited sport.
Kon si kanam tuuti dinañ fi daje.
Si kanam tuuti, man sax suma bopp maa ngi ñëw fii. Te soo yaakaar naa ne sax xëy na ngeen gis Modou Sabally fu moo tuusee.
Tuus tey.
Waaw, tey tuus dina ne.
France ak Belgique.
Waaye man maa Ala Promotion, maa Ala si boppam ñooy compete si yëfi tuus.
Démb, waaw, maa ngi ko.
Waaw, waaw.
Tur ak seeni santa ak mbégte bu rëy, ndax lii wax dëgg dañ cee kontaan. Man mi maa tudd Ami Sarr, groupe Sangomar.
Ban dëkk? Banjul fii?
Banjul fii. Ñun ñoo amee gamba yi di tëgg fii. Waaw, ñooy groupe Sangomar.
Doo oo gune yi après fii ñu commencé yëngal tuuti, ñu doog a wax si association bi. Association bi nu mu tudd?
Xay Njaab yo, Njaab yo. Koy dem. Waaw, am 20 at, ndax boobu ci nguuru Yaya Jammeh. Ba saa si Yàlla te mu ngi fi. Bu doon ñoo koy gunge, bu dem too ñoo koy gunge, fu mu nekk ñoo koy gunge.
Ma dégg si kaw.
Waaw, ba Kanilaay, Kanilaay sax ñu ñoo ko doon gunge foofu. Waaw. Dañ cee yàgg ci liggéey bi torop nag. Lamba bi ñuy tudd nii.
Ci kanam tuuti, waaw.
Lamba bi mu ngi mel ne ñaata at ñun tëgg nañ ko ko fii, woyal ko ko fii.
Ndeysaan, dama fi daan ñëw fii.
Waaw.
Dama fi daan ñëw, man yàgg naa fi di.
Kon na nga, waaw.
Yaya Jammeh fii, lamb yi mu fi daan def.
Waaw.
Fii dama fi daan bàyyi xel gamb yi, gamb yi.
Waaw, ñun ñii la woon nag, du ñen. Kon na nga xam ne liggéey bi ñun dañ cee yàgg te kontaan ci. Ngeen koy jàppale Barrow rek. Di ko nuyu, di ko sant, di ko ñaanal. Yàlla yóbbu ko ci kanam. Waaw.
Ayca, kaay leen ci gamb yi. Nañ dem ambiance tuuti.
Waaw. Ñu nañu koy ñaan rek te Yàlla tax.
Waaw.
Ñu ne ginaar boo amee sa nguna, dugal fa nguna, ginaar ga.
Waaw. Waaw.
Buy nen, war nga koo jox mu lekk.
Waaw. Dëgg la.
Ndax soo amee say cuuj te joxuloo leen ñu lekk rek, duñ mën a dem.
Waaw, waaw.
Loolu la ñoo ñaan Barrow nag. Ne ko groupe Sangomar ñu ngi koy nuyu.
Incha Allah.
Di ko ñaanal.
Message bi.
Waaw, ñaanal ko at yu bare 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 mu dem ci kanamam. Boo gisee ñu ci suñu wàllu bopp, fu ñu ne oxo Barrow rek, ñu topp ko.
Ndeysaan.
Dañ seet démb balaa tey.
Ndeysaan.
Gannaaw egsi nañ ba fii nag, Barrow dañu bëgg mu gëstu groupe Sangomar.
Na leen gëstu si
Na gëstu groupe Sangomar, loolu lañ koy ñaan.
Incha Allah.
Ndax ñun ci wàllu bopp fi ñu jaaroon ak Yaya Jammeh, foofu lañ bëgg a jaar ak moom, fu ko raw sax mën nañ koo jaar ak moom.
Am na solo.
E mara jeg doole Barrow ñaram, yang Barrow lay fa feeri kom ne. Me mara jeg doole Barrow ñaram, me Barrow lay fa feeri kom ne. Me mara jeg doole Barrow ñaram, me Barrow lay fa feeri kom ne. Me mara jeg doole Barrow ñaram, ya Barrow lay fa feeri kom ne. Waaw, mbégte ko waral nag, mbégte, mbégte. Mara jeg doole Barrow ñaram, ya Barrow lay fa feeri kom ne. Waaw, dañ fàttewul démb rek, moo tax ñu la jox suñu mbégte bi. Mara jeg doole Barrow ñaram, Barrow lay fa feeri kom ne. Mara jeg doole Barrow ñaram.
Ayca, jërë ngeen jëf. Ndeysaan, His Excellency President Adama Barrow, dégg nga waa groupe Sangomar message bi ñu wax fii. Gaal gi tuddee nañ la ko bés ni ki tey. Liñ doon def ci président yi fi jaar, tey ci yow lañu koy def, ndax sa jamono ji ne yow yaa nekk président ci réew mi. Jël nañ gaal tuddee la ko. Tey ñëw nañ fii nii, buñ ne Adama Barrow jóg nañ yuuxu, wane seen cofeel ci yow. Kon ñu ngi lay ñaan nga wallu leen, ndax nag wax dëgg Yàlla ay mag lan, te li ñuy def neex na, li ñuy def am na solo. Ñu ngi ñaan ngir Yàlla nga bàyyi leen xel bu baax a baax. Jox leen dig daje nag ba beneen yoon, incha Allah, ñu fekkee ko nag at yu bare bare bari. Gambia, gannaaw ba mu amee 54 at, 9, tey la ko doon féete fii ci biir McCarthy Square, fii ci diwaanu Banjul. Jox nañ leen dig daje, ñaanal leen jàmm, di wax jaajëfal ñëpp koo xamante ni da ngay bàyyi xel Voice Out Digital. Ñu ngi lay jaajëfal, nuyu la, ñaanal la jàmm, ak caméra woman yi ak ki nga xamante ni moom moo nekk ci li nga xamante ni moom mooy programme bi, muy Xazali. Ñu ngi leen di jaajëfal. Sala sunu boss, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, ak lu koo xamante ni teewoon nga fi. Jërë ngeen jëf.